Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Yàlla dogal na mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, weesu na. Laata muy agsi, waxoon nañu ci ay wax, waxoon nañu ci tamit lu jiitu loolu ay at, ba ci suñu wax ju mujj ji sax dañu waxoon ni bu ñu ca àggatee dañuy delloosi rekk waxi ren ji, incha Allah, bu nu Yàlla mayee ñu fekke ko te tal ko. Bu dee lu bees amu ca loo xam ne lii day soxlawoo waxee ko nu wuuteeg ni ñu ko waxee ren. Bi mu ñëwee nañu ca waxoon daanaka moo ca amaat rek, lañu ca waxoon moo ca amaat, mooy gàmmu am na, waaye raas déem am na. Raas déem mooy nekk ci lu safaanoo ak li neex suñu boroom tabaraka wa taala, neexub yonent, waaye neex a gis, neex a nettali. Kon raas déem ji amoon na, te raas déem jooju mooy li ci jara wax dëgg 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 dëgg. Ndax kuy critiquer doo wax moos xanaa train bi nga xam ne dafa agsi à l'heure, comme niñ koy waxee ci tubaab. Tak train bi tardé, moom la nit ñi di taxaw ci gaar bi, ku ne naan am njaay indi Jóob, lu ko tax a tardé, nangam nangam ba mu agsi. Kon yi nga xam ne moom lañ ci dugal te bokk ci yooyu la ñuy mën a wax. Waxoon naa leen fi ne leen nag jarul woon ñu koy tudde mawlid wala ñu koy tudde luñ ko mën a tuddee. Pour ñu mën ko analyser daal, dañu koy xool rek ci benn jëf, ñu xool ñi ko jëf, xool li tax ñu jëf ko, xool ni ñu ko jëfee. Ñett yooyu moom moo nekk ci mbir mi. Su boobaa yonent bi def na ko wala defu ko, su fekkee ne jekku la gis, jekku la nettali, même bu fekkoon ne lu yonent bi def la ñu defee ko du bokkul xëy na ak na mu ko daan defee, su boobaa kenn du ko nangu, dañuy jàpp ne rek ñu nekk ci seen bopp la. Waaye su fekkee ne nag ni nga xamee ne noonu la ab jullit war a dunde ci au quotidien, muy gàmm wala muy ñàkk gàmm, su dee yooyoo fay xew, kenn amul loo ciy wax. Jullit bi sañ na ci lu dara xewul mu xëy suba defar ay ndékkeem, woo ay dëkkandoom ak i xaritam ñu ñëw këram ndékki. Sañ na koo def muy añ, sañ na koo def muy reer, sañ naa woo itamit ay xaritam ñu toog këram waxtaan. Sañ na daje bu mu mën a doon te nga xam ne débordewul dugg ci lu neexul suñu borom, loola ak nu mu mën a tudd, loola ameesul lees cay wax. Kon aspect boobu lañ koy analyser. Am na ñu naan waaw, mbir mi diine, hadis, yonent bi def na ko, ndax sunna laak du sunna. Wax ji nekkul foofu. Fi mu nekk mooy ndax jullit ñi nga xam ne ñoo xëy daal di daje, daje nañ ci lu neex Yàlla, ndax lii ñuy daje am na lu ñuy joxe joxañ baaraam, ndax bu ñu dajewul fii daje feneen. Ala kulli xaalin, ñu daje ci liggéeyukaay ba, dañuy daje ci marché ba, dañuy. Kon li am solo mooy saa yu daje di am rek, la fay am Yàlla bu mu misaal misaal moo xam ne mii rafetalul derub lislaam. Ñu tëgg ak a fecc, di ñoreeku, di muri seen bopp, di senap, di photo woo ko wonewu, di yàq aw ñam, Àgg ba ci sax di waxante ay kàddu yoo xam ne yii yu déplacé, yu déplacé. Dégg ngeen ko, waxoon naa leen ci bërki démb. Ndax ku dem bay tëkku nit naan maa ko alak, kuy xaste di génne kàddu yu ñaaw di ko jëme sab nawle, wone woo ko moom de. Sa bopp ngay wone, wone woo ka ngay joxoñ de, sa bopp ngay wone. Ñi nite moom te xam lan mooy ak nite, kàddu gi bu jibee duñu gis ka ngay xas wala ña ngay xas, yow lañuy gis sa doyadi ak sa manqué. Parce que ku mat du xaste. Wax naa leen ko fi ba tàyyi te duma tàyyi ci di ko répété. Fii koo fi wax boo ko nee benn mën na la ne 17, ndax Sénégal la ñu nekk nag. Fii kenn ku ne xam nga mbir yi, li wolof yi di wax naan jëkk a yeewu rek, waaye ñëpp a fanaante. Ku ne xam na nag bi guddi jotee li daan xew, ndax am na ñu jóg sawi ci guddi gi de, am na ñu yeewu ci guddi gi tëddaat nelaw. Kon bu mu ñaaw, bu mu ñaaw, nañuy rafetal mbir mi moo gën. Parce que xaste yi nag ku ne mën nga ko moom, loolu moom amul sax xaaral ma dem dellu si. Nit ñee leen talul, amuñ ci yéen soxla te bëgguñu it nag bés boobu di ci àgg ñun foo xam ne fii day yàq sax faf la nga ci doon yéen séentu ko néew cib yool. Foofu la ñuy yem ci tomb boobu, di leen ndokkeel, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu fekke ko at yu bare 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 te rafetu fekkin, te saa yu ñu ko fekkee Yàlla bu ñu ca jëf wala ñu wax ca loo xam ne suñu bakkan dong lañ ciy topp. Suñu daanee lu wax ci Adama Fall, ngi toog ak jigéenam Adama. Li may wax léegi di daaneel, xaste baaxul, waaye boo xoolee nit ci aw jëfiinam ak i waxiinam nga teg ca baaraam bu nuroo aw xas, léeg-léeg day baaxit moom mu xoolaat boppam, mu xool boppam, rawate na xastekat bi. Léeg-léeg bu ñu ko tegalee baaraam dina baax moom mu xoolaat boppam. Adama maa ngi ko dégg muy wax naan Sonko nommé wuñu ko légalement, nomination bi ñu ko nommé ministre parce que décret moo ko defoon te beneen décret génnul bu abrogé loolee, muy dàq gi ñu ko dàqoon ci administration. Dàq gi ñu ko dàqoon ci administration tooñ dong la woon, kepp weesu ko, donte ab décret la, donte ab décret la. Bu ñu demee nag ba jamono beneen décret bu tolloog décret boobee, te man day jàpp naa ne moo gën a valable boobee, ndax bee ak xeex la ak tooñ dong. Kon décret bu ñu def ci tooñ yemul ak décret boo xam ne bii defuñu ko ci tooñ. Ñu nommé ko kon ku tolloog kooka doole nag ëpp tolloog moom sañ-sañ ci réew mi, ndax kooka président la, kii président la, président dong mën a def décret. Kon décret boobee bii ñu ko nommé, kenn nommé wu ko ci yaay premier ministre kaay toog, déedéet, décret moo génn nommé ko. Kon kay décret pour décret, soxlawul kii nga xam ni moo ko nommé ñaareelu nomination bii def ko premier ministre, soxlawul di abrogé bële bu administration ba, booba da koo dàqoon, bii da koo delloosi, point final. J'ai l'impression que ce gars-là, il réfléchit même pas. Jëfandikoo sa xel, use your mind, jëfandikool sa xel. Li may wax nag, yaakaar naa ne ku dégg samay kàddu da nga xam ne man duma parloo, xaw ma ko, mënuma ko, jéemuma ko. Man li ma sentir laay wax, ak ku mu mën a dal ci sa kaw, ak ku mu mën a dal ci donte sama mbokk la. Kon décret bi ngay doon wax nag moom dëgg la.
Waaye jubul woon, jaaduwul woon, ab xeex la woon boo xam ne bii jubluwuñu ca lu dul semmal seenub ennemi. Loolu nag Sénégal yépp xam nañ ko. Sénégal yépp, ku nangu ak ku nanguwul. Booba décret cachet la yor te cachet bi ñoo ko moom, kon duñ ko bañ. Waaye beneen décret ñëw na ginnaaw bi weddi loola, def ko premier ministre. Kon Yàlla Yàllaa ko rëy pexe. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Réew mi nag dafa mel na kon ci campagne électorale permanente la ñu ne. Te war nañoo xool nag ni réew mi bu ñu jógee ci élection doon na baax nag ñu jublu ci liggéey. Maa ngi koy wax ñii, waaye maa ngi koy wax képp koo xam ni ëllëg Yàlla dogal na réew dugg ci sa loxo. Sama kàddu yii bu agsee ci yow, nga xam ni buñ la xasee ba nommé, liggéey la ñuy xaar ci yow. Néewal say wax te baril say jëf te teg ko ci yoon. Bàyyi calcul yi dana taxit lu lay dimbali, parce que calcul yi mooy tax léeg-léeg ngay dugg ci yu ñàkk maanaa. Loolu moo daloon Abdou Diouf à la fin de son règne, moo dal Ablaye Wade, moo dal Macky Sall mii. Liñ doon waajal daal mooy prochaine échéance électorale. Ñii nag, muy opposition muy pouvoir, ku ciy waajal 29 doo fi def lu baax, doo ànd ak ñi baax, doo ànd ak ñi am njëriñ. Da ngay def politique politicienne. Te loolu wallahi mayewul nguur, du leen may dara. Fan yi gis ngeen ko, bale bi waxoon naa ko fi, fu ne nga dem fa, fu ne nga ne rab ñaanlu, fu ne nga ne rab toog wax fa, opposition comme pouvoir, fu ne dem nañ fa, lu ne dugg nañ ca. Entre parenthèses, dégg naa sax ay nit di critiquer ab xalif bu fi may ñu ne bu Barthélemy ab kaamil. Dégg naa ci ay kàddu ci njabootu kooka, kon ngeen leerloo ko fii, ñu wax ne kaamil ba Barthélemy moo ko joxe moom. Waaye yaakaar naa ne kookee nag ak daraja yi ma yaakaar ne moom la am, ak jàng ma ma yaakaar ne moom la am, ak xam gi mu xam lislaam, gëmuma ne moom dana yëkkati kaamil di ko jox Barthélemy. Wax day yenu maanaa, ndax amalu ko benn njëriñ nag. Au contraire, teg gom koy teg ca loxoom mën na koo wàññi dara, ndax laa yamassuhu illa al mutahharun. Kon bu Barthélemy moom bu demee ba jàpp ne kon sëriñ bi yelloo na kaamil, mu dem jënd ci bu rafet a rafet bu mucc ayib, jàpp na ne googu teraanga nit mënu koo jax nit teraanga ju ëpp jooju. Am na kilifa gog àggoon na foo xam ne ndeysaan njàpp yomb ko woon, waaye foo ko mës ne jëm jayi kaamil, mu daldi teg loxoom yi ci suuf, daldi tiim, soog a am sañ-sañu laal ko. Kon Barthélemy bu ko laalee def na lu mu wërta def, waaye nag dana am ruxsa. Loolu ñàkk a yëru kayit mën naa jurit nag nit ki di wax lu bokkut ak li am. Ruxsa bi loolu la ko cay may, ndax yéene ju baax la ñuy jàpp rek ba ñuy gis leneen. Am mbokkum jullitam la, donte moom du jullit, mu dem wuti teraanga ju ñu yaakaar ne ji teraanga moom la ñuy terele jullit, mu ŋàbb ko andil ko ko, ŋàbb ko ci yoon wi yépp, bokk ko teg ci loxoom. Déedéet, da ko ŋàbb dugal ci biir otoom teg. Loolu moom la xel ma mën a nangu. Ak si yëkkati ko ŋàbb dugg ci biir kër gi teg ci kaw loxo kooka. Loolu jartu gu xóotal, jarte bees ay wax di guddal, lu fa jara wax nekku fa. Kon ñu dellu si ci campagne électorale permanente. Ñoom ñépp fu ne dem nañ fa di wax, te waroon nañoo xam ni ñoom, muy pouvoir comme opposition, ni askanu Sénégal wii ñoom kuy campagne su yoboo nga campagne leen ñoom, ndax nag ñoom ñu ngi téye seeni yëf ci seen loxo léegi, ñu ngi téye ci seen yëf ci seen loxo léegi.
Ngëpp ko ba mu dëgër. Di toog di dégloo. Ndax nag am na loo xam ne lii dof rekk a koy xam, wala dof rekk a koy umpale, wala mu mel na ku ko fàtte, wala mu koy umpale umpalelu. Ndax nag élection yii ñu passé, ñii ñu waaxu di dem di rang seen buntu kër yeeg di def yëf, askanu Sénégal boolewu leen woon ci seen dara dara dara. Ñoom ñépp dañoo beddi ko woon dem taxaw fële. Ñii far farin wu fees, ñii téye seenu làmmiñ. Kon man dama jàpp ne toujours sax ki téye làmmiñam moo dàq yàq, parce que moom dafa seetaan lu dul dëgg. Gis nga loo xam ne mi ngi yàq, nga noppi parce que da nga doon sauvegarder say intérêt. Ñenn ñi ñag ñoom far ouvertement di campagnal ka fi nekkoon. Askanu Sénégal taxaw ne jonn 54% yi ñu jox Ousmane Sonko. Ñooñu buñ leen doon génnee ci 54% bi 0,00 ngay génnee ñoom ñooñu. Su ci amee kenn ko voté, ndax yaakaar naa ne ba ñuy voté nañu contré woon ci fes wala nëbbu, noonu la ñuy voté woon ngir Macky Sall toog fi. Te teewul suñu boroom coobareem jaarale ko ci askan wii jox leen loolu mu leen jox. Kon ñooñu delluwaat di leen buum, jël buum yeew sa baat jox leen, ci ñàkk fayda la bokk, ci toroxal sa bopp la bokk, waaye ci tayle nag sa ëllëg, ndax 2029 soriwul. Askan wi nga xam ne ñoo leen joxeen seen yëf moom, damay ragal ne buñ ca àggee daañu am fulla ju toll na buñ leen fekkee ngeen ànd ak ñooñu ñu def loon ni ñu defoon Macky Sall. Won leen ne aw askan ñooy fal seen réew léegi, waaye dootuñu nangu di def ku leen di joxoñ baaraam. Loolu jóge na fi, woteen leen diw, kooku jóge na fi bu yàgg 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 yàgg. Kon nag yeewu nag baaxoon na ci nag, ndax nelaw yi metti na. Fu ne jaale nañ fa, moom rek ñuy wane ci télévision yi. Fu ne jaabante ngeen fa, lu ne jéem ngeen ko, te ñooñu ñoo leen doon xeex démb. Ñi nga xam ne gis naa sax MC Niass a ngi koy jooy, waaye ay la yëwan, ay la yëwan. La mu ca defa kus néew, donte sax man taxul woon ma wóolu ko, taxuma biij baaj la doon def, loolu waxoon naa ko fi ci jamono. Waaye lu bon bon moo tane ñooñu ñuy dem romb ko moom. Te nag loolu bokkul ci liy defaral nit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.